سميعا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi del siwaat di ànd ak yéen jataay bi di jataayu Alquran al Karim, muy ala maidati alquran. Ci bisu tey bii nga xam ne yéen a ngi yendoo woor kooru 19 ci weeru Ramadan, di ñaan sa Borom tabaraka wa taala mu nangul nu te nangul leen seen koor, nangul nu te nangul leen seeni naafila, nangul nu te nangul leen lépp loo xam ne def ngeen ko ci aw yiw ci weer wi, rawatina guddi gi nga xam ne léegi ñu tàmbali nag di ko dàkk ci fan yi di ñëw ci kanam wala ci guddi yi di ñëw. Ba tey rek taxaw seetlu yi nga xam ne noo ngi koy am ci Alquranul Karim ci digganteem ak Ramadan. Buñ del siwaatee ci laay Suratul Baqara, shahru Ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Boo ko toppee ba laay ja jeex te jaaroon nan ca, da ngay gis ne laay ja ca tegu juste rek mooy wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida da'aan falyastajibu li walyuminu bi la'allahum yarshudun. Kon laay jooju dafa jëm ci ñaan. Ñaan, jaam bi ku ñàkk la, jaam bi ku tële la, jaam bi ku réer la, waaye boroomam day ku mën la, boroomam boroom kattan la, boroomam ku tabe la, boroomam ku xam la la baax ci jaamam. Lii moo tax jaam bi fu mu toll fu nekk day yëg ak aajowoo goo xam ne aajowoo na ko la nekk fa boroomam. Képp koo xam ne dangaa doonub jaam nag te sa boroom li nga soxla lépp mu am ko, la war a dox sa digganteeg moom rek mooy foo toll fu nekk di ko ñaan. Rawatina bu fekkee ne sa sang boobu yi daf laa wax ne ñaan gi ci boppam ak jaamu ma la, nga xam ne ñaan gi ci boppam jaamu Yàlla la, da nga ciy am tuyaaba. Kon loola war na laa soññ ci ñaan. Mu wëlbatiku yor melokaanu tabe, tabe goo xam ne àgg na ci ku ko ñaanul mu mere la. Loolu nag néew na ak tabe di ca àgg. Nit ki mën naa tabe ba ku ko laaj mu jox la, waaye ku ko laajut it nag du ca wax dara. Waaye nag tabuk sunu Borom tabaraka wa taala dafa àgg ci ku ko ñaanul mu mere la. Kon laay jooju buñ ko xoolee daf ñuy jàngal ne bi mu waxee ci weeru koor wi nga xam ne ci lañ wàcce Alxuraan ak njub gi nga xam ne moom la Alxuraan indi ak weeru koor di ca tàggate, daf caa teg rek ne su fekkee ne sama jaam yi dañ ma lay laaj, wa ida sa'alaka ibaadi anni, sama jaam yi suñ la dee laaj yow sama yonant bi, anni lu aju ci man, su fekkee ne dañ laa laaj seen boroom fu mu leen toll ci wàllu sori ak jege, na nga leen xamal ne leen ku leen jege laa. Wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun, man de ku leen jege laa. Sun Borom tabaraka wa taala lu gën a bari ci Alquran, saa bu jëfandikoo ne yasalunaka, danañu la laaj nangam, borom bi danaan qul, wax leen ne nangam, daañu la laaj nangam, nee leen nangam. Bi mu ñëwee fii nag, wa ida sa'alaka ibaadi anni, néewul qul, waaye daf ne rek fa inni qaribun. Kon moom ci boppam moo tontul boppam, jëlul tontu la sako ab yonentam ne ko jox leen ko.
Waaye dafa tontu moom ci boppam. Loolu nag am na lu muy tegtale. Day tegtale am solo goo xam ne ñaan sa borom tabaraka wa taala am na ko solo, waaye day tegtale ne jege gim jege ab jaamam, jege gi àgg na ci diggante bi jarul mu fi doxale kenn. Laaj ba sax du ko jox kenn mu di ko tontu naan ko Yàlla ku jege la, waaye da koy wax ne man sama bopp ku jege la. Loolu daf lay sane ñaan gi sa borom tabaraka wa taala rekk ngay ñaan. Dëgg la, sa borom mën naa am ay yonentam yum fonk, ay malaakaam yum fonk yu kawe ay daraja, ay nit ñu baax ñoo xam ne awliyaullahi la ñuy doon, yu baax, sun borom fonk leen lool. Waaye ñoo ñëpp ak fonk gim leen di fonk lépp, ak seen martaba la muy kawe lépp fa moom, lu aju ci nangu ay ñaan nag boolewu leen ca. Loola moo tax yow jaam bi ak loo jàppe-jàppe sa bopp ku suufe nag, saa boo demee nag ba yëkkati say loxo jëmale ko ci sa boroom nag tabaraka wa taala, bu amati meneen mbindeef muy dox sa digganteeg moom. Saa boo ko yëkkatee rek, fa inni qaribun jana ñëw, fa inni qaribun. Saa boo xamee ne sama jaam yi laaj nañ leen ndax man dama leen a sori wala dama leen a jege, fa inni qaribun, nañu xam ne man ku leen jege laa. Jegeeg sunu borom tabaraka wa taala ab jaamam nag xawee su ko mën a melal, ndax manees na naan diw jege na ko ba su déeyee sax mu di ko dégg, wala su sëqatee mu dégg ko, su tisoolee mu dégg ko, ndax da koo jege. Waaye nag jege goo xam ne borom bi tabaraka wa taala day xam lay jax-jaxal ci sa biirub xol, nga di ko xalaat te génnee goo ko ci saw làmmiñ, jëfee goo ko ci say cër, mu xam loola ba ne wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. La muy xalaat borom bi nee na noo ngi koy xam. Buumu xolam gi nga xam ne bu daggoon mu wàccub liggéey, borom bi tabaraka wa taala moo ko gën a jege jaamam bi. Kon rikwaay jaamu Yàlla bi, saa boo yëkkatee say loxo jëmale ko ci sa borom di ñaan, lépp luy mbindeef won ko gannaaw ba noppi sa digganteeg sa borom. Audience la boo xam ne kenn waru koo fekke, yoonu keneen nekku ca. Bul ne ko maa ngi lay ñaan ngir diw sàngam dafa am daraja fi yow, mu bëgg koo jaare ci moom. Déedéet, kenn du kerkeraanu kenn ci ñaan. Fa inni qarib. Bul ne ko maa ngi lay ñaan ci barkeb diw, bul ne ko maa ngi lay ñaan ci darajey diw, bul ne ko maa ngi yaakaar diw. Li ngay ñaan na def direct rek ci ki nga xam ne moo la bind, bind diw, jox diw daraja su fekkee borom daraja la, jox ko aw tur su fekkee boroomu tur la. Moom moomee nga xam ne moo maye loolee, moo may diw lam ko may ba tax diw nekk diw. Booy tàllal say loxo, nanga ko tàllal say loxo moom ci boppam. Kon fa inni qarib. Mu teg ci lu am solo nag, te lépp ma am solo, tabaraka wa taala. Nee na ujibu daawata daai, ku ma ñaan dama lay nangul, ku ma ñaan ma nangul la. Loolu ab dig la bu jóge ci sa borom tabaraka wa taala. Waaye mu teg ci nag li ñuy wax ida. Ida nag ab charte la, ida ab charte la, maanaam ku ma ñaan danaa la may ci kaw chartub. Charte ba mooy lan? Mooy ida daan, su fekkee man la ñaan. Bari na kat kuy kuñ kuñi yëngu di tuñ tuñi ci dara, mel ne Yàlla lay ñaan, fekk leneen lay ñaan. Bari ne ku yor kurusam di werd, tur wam yor ne da koy werd di ca wut ay soxlaam, turu jinne la wala turu seytaane la, wala aw tur la woo xam ne moom ma koy werd sax xamul turu lu mu doon, xamul turu lu mu doon. Yaa jala hóot Kenn xamul tur lu mu doon ci àdduna. Kon ida daan, ku ma ñaan ma may la, su fekkee ne man nga ñaan. Kon sun borom tabaraka wa taala ngay ñaan. Kon yaa Allah, Yàlla nga ñu defal nangam. Yaa arrazaq, noo ngi lay ñaan wërsëg. Yaa salaam, noo ngi lay ñaan jàmm. Kon turi borom bi tabaraka wa taala yi nga xam ne ci nga ko war a ñaane, na fekk muy tur yi ñu xam mu leer nañ sax ci alquranul karim ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko jaarewul foofa nag, yaa ngi ci njuumte loo xam ne boo tuut sa ñaan, waxuma ne di su ko nangu sax, yemut ca loola, waaye bakkaar mën nga ko caa jële, wala nga jóge sax faf tàbbi nag ci shirk. Yàlla na nu sun borom tabaraka wa taala musal ci loolu te musal ci bépp jaam. Kon wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daai ida daan. Kon loolu yi moo nekkoon jubluwaayu laaya ji. Jote gi nga xam ne jote na ko koor gi itam, mooy laayay shahru ramadan dafa àgg rek mu teg ci loolu, nga xam ne kon weer wi ndekete weeru ñaan la, waaye ndekete weeru wéetal Yàlla la ci ñaan, ba diisul ñaan keneen di ko booleeg sunu borom tabaraka wa taala, diisul tudd turu keneen di ko booleeg turu sunu borom tabaraka wa taala, diisul yëkkati ay loxo jëme ko ci sunu borom tabaraka wa taala di ko yëkkati waale di ko jëmale ci mbindeef. Kon mel na ne waxtu waa ngay jeex, tàggoo ba daal di dellusiwaat ba nu dajewaat ak yéen ëllëg ci waxtu wi, jaare ko fi ñu ko jaare woon, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq joojee. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.